Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Ñu ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen jaajëfal. Tey nag ñu indil leen bayre tubaab, bayre tubaab bu doy waar, bayre tubaab bu foor lool. Niñ koy defee nag mooy dangay bind suyina lillasiina kafaru, suyina lillasiina kafaru mu ngi bind ba aaya bi jeex. Soo ko bindee, yaa ngi ko bind 666. Boo paree nga teg ci war a fax naahu makaanan xaliyan 666. Soo paree nga boole ko karawu tubaab ak benn parfum bu ñuy woowee kaafun kaaf. Yooyu moo koy composé. Suyina lillasiina kafaru, doo bind suyina linnaas nag, lillasiina kafaru ngay bind ak war a fax naahu makaanan xaliyan bi ci ne 666. Boole ko karawu tubaab ak parfum bi ñuy wax kaafun kaaf, nga fexe ba sangoo ko 7 fan. Da nga am bayra lool. Nit ñu weex ñi danañ la sopp, danañ la bëgg, danañ la yittewoo, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.